Baaluwaat àq si koor gi te di leen baal bu baax a baax. Tey ñu jàkkaarloog mère Bëgg Fàllu, laaj ko naka lay ooree. Bëgg Fàllu, maa ngi lay ziar.
Maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Soxna Ami, maa ngi lay dellu ziar yow it, di la laaj koor gi dugg nañ ci ci jàmm, yal nañ ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamina. Yal nañ Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad, defal ko mbooloo mi jullit bu bëgg lu baax, nekk ci lu baax.
Amiin yaa rabbi. Mais Bëgg Fàllu, buñ bëggoon a xam Bëgg Fàllu nan lay wooree, lan la ñuy wax?
Ah, xanaa rek xam nga ñun taalibe Sëñ Fàllu lañ. Koor gi nag moom saful, ndax booy seet ñi dëkk ci région yi, ay Kaolack, Touba, nee nañ ma tàng na, waaye wax dëgg Yàlla Dakar moom tàngagul. Kon ñi ngi ñaan ci Yàlla rek ñu génn ci jàmm ak salaam. Man moom Sàll laa sant, bëgguma lekk.
Mais Sàll ñi dégg naa bu ñu wooree day dañuy jàmbar rek, dégg naa.
Loolu la Sëñ Saliou de nee
dañuy kebetu rek, dégg naa Sàll ñi dañuy kebetu.
Sëriñ Saliou sama maam ja daan na wax naan ma toogee ci moom mu naan yéen Sàll ni da ngeen a bëgg lekk.
Ah, dégg naa ko de, comme Serigne Saliou xam nga loolu am na.
bëgg ñu lekk nag ah Ñooy kalam di ñu sant Sall.
Comme Serigne Saliou moo wax loolu, xam nga ne loolu am na.
Ñu sant Sall ay kali Mbàkke Mbàkke yi ñooy seeni kal.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye ñun duñ lekk, ñooy suñuy maam.
Ndeysaan. Mais Bëgg Fall, ñu bëggoon a xam Bëgg Fall bu wooree moom, bu xëddee ba pare day bàyyi ba timis jot mu fay waxtu julli, wala Bëgg Fall moom nan lay def?
Déedéet, man nag fu waxtu yu jotee ma jóg jàpp julli, parce que boo ko tegalee day metti, ndax boo lekkee pare jóg bëgg a fay lépp day metti.
Dëgg la.
Man bala maa ndogu sax damay julli ba pare, su ma jullee timis ba pare nag toog ndogu. Noonu laay def. Waaye fu waxtu jotee
Mais koor gi koor gi ak li nga xamante ni moom si ngay yëngu, muy seet gi, ñaan yi, est-ce que mi ngi dox ak koor gi?
Day dox. Xam nga lu tax? Weeru koor weeru yërmande la, weeru njéggal la. Suñu client yi gënoon a mën a def, ñiy def sarax yi ci koor gi lañ ko gën a man, ñiy def sarax ci koor gi lañ ko gën a man. Tey Bëgg Fàllu ci ndox lay seet. Léegi nag ndox mi ñuy seet, seet xanaa xamoo ni seet gi gën ci seet yi mooy gi nga xam ne sarax la lay wax ak fi sa rawaan féete.
Mais doguma la, kon seet araamul si weeru koor?
Ah, ndox laay seete, mais sarax mooy dëgg. Soxla chaque jour soxla la, mais li ngay def ragal ci Yàlla rek, bul jaxase, parce que boo gisee lu bon war ngaa mën a gis sax sarax boo xam day fànq lu bon li. Sarax rek kay dëgg, te nit ku ne am nga rawaan.
Dëgg la.
Sarax rek mooy dëgg, dara du dëgg lu dul sarax. Rabu sama waati rek kay dëgg. Yàlla moo ne wal xadd karam naa bànni aadama, kon doomu aadama yi nañ ci boole ragal Yàlla rek ak dëggu. Loo bàyyeeg suñu borom nag, suñu borom teg ci loxo. Sarax moom chaque jour ñi ngi ci, te chaque jour nit ki sarax amul kii, te weeru koor gi am na noo ci génnele nit sarax. Barke Seydina Muhammad lépp day baax.
Comme nan, comme nan?
Parce que koor kooru yërmande la. Barki démb rek sama benn client bi ma nee defal ma sarax, dama ko yónnee ñu togg ko, defal ko, joxel ko ko, parce que koor weeru yërmande la.
Man nag dama foogoon dama foogoon koor gi maanaam seen liggéey bi du dox, kon koor gi day dox.
Te xale yi Ah, day dox koy, parce que weeru koor la, waaye nee naa la ndox, man moom ndox laay seet.
Si ndox mi rek ngay
Te lu ci ëpp sax, lu ci ëpp ñiy xëy di ma woo, dama leen naan nañ xaar ba ndogu ba pare. Suñ ndogo ba pare, guddi gi mën naa seet ba 2 heures du matin ci kàttanu suñu borom.
Si ngay doog a def. Dëgg la.
Waaw, te lii du fen, ki koy waxay fen.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Barki dem ba nga fi dajee dégg daaj sama càmmeñ ngeen ñëw fi.
Nga wax wax ju rëy.
Dégg nga li ma la wax.
Waaw, nga wax wax ju rëy joo xamante ni ñëpp dañ la tiitaloon naan Bëgg Fàllu fan la teg ne Franc mooy daan, fan nga ko tegoon?
Gis ko ndox mi ma ko wan, dégg ngeen image yi bi mu kee ñu def ni Franc day daan Tapha Tine. Am na sax ñu gis loolu, ñu ma ci woo ñu bari, nit yi Tapha Tine naan ma lan la war a sarax, mais man li ma gis laa wax.
Dëgg la.
Li ma gis laa wax. Li ngay gis xool ko lu leer, wax wax ju leer, mais leget gi daf maa masta nax te naxuma. Lam ma daan wan may gis di ko jëfe, di ko teg ci suñu borom, di ko teg ci rabbu samawaati, loolu rek la ma wan.
Muy leket.
Ma gis ko. Franc nag instant bi pour daan ko yombul.
Foo teg loolu?
Ah, dama ko gis, lii ma ko wan, lii dee ma ko wan, pour daan ko yombul de.
Mais Franc kan la war a bëree la ci làmb bi?
Ah.
Est-ce que amati na ku mu war a bëree?
Def leen kii rek, def leen attaque, sarax lu mu mënut amut, mais daal xam naa ni moom pour daan ko daal jafe na. Daan ko jafe na.
Mais loolu danañ si ñëwaat après incha Allah. Mais ñu ñëw fi tey fekk fi ay bouteilles yu doy waar, bouteille bu orange, bouteille bu rouge, bouteille bu verte.
Ay muslaay.
Bouteille boo xamante ni ndox la def. Lan la?
Ay muslaayu cat rek la. Lii danga koy toqal ci sa diw, soo ko toqalee ci sa diw. Lii nag Defe nañ ne parfum bi kii lii nekk ci garaba ci nekk ci biir.
Mooy kubéer bu rouge bi.
Garab yi muslaay la, puissance la, ki bayre la. Sa diw rek nga koy toqal.
Kon kon bii garaaw na De, gën a bii lan la?
sa diw yaram rek di diw. Puissance la.
Macha Allah.
Ki bayre la, ubbeeku la, cat, bët bu bon du la mënal dara ak yàq-yàq.
Est-ce que
Bii ñi am mettitu biir ak tooke bu nekk ci yaram dañ la koy joxaale moog bii. Tooke bu nekk ci yaram ak mettitu biir moo ko tax a jóg, da ngay toqal rek Tuuti ci fonde, 3 fan nga di ko naan ci kàttanu suñu borom.
Tooke bu mu fekk sa yaram dindi ko.
Dindi ko ak mettu biir.
Macha Allah.
Bii da ngay def parfum, suufu marché, tuufu juma, heure boo xëyee nga la.
Mooy bu vert bi.
Yeneen yi.
Moom lan, ban effet lay def bi? Mooy bu kubéer bu vert bi.
Ba affaire bayre rek.
Si bayre lay dox.
Waaw, bii suuraay.
Mais gis nañ fi tamit bu orange, bu orange bi tamit leeraloo ñu ci.
Bii lem a nekk ci biir ak garab gi mu àndal.
Lem.
Da ngay toqal soo dee wax ak nit pour bëgg a am ak moom jàmm.
Waaw.
Wala ngeen di waxtaan bañ saytaane dugg ci, da ngay def nii ci sa catu làmmiñ, nga def nii. Lépp tettal la.
Beneen bi nag?
Bii kii la. Bii nopp la.
Waaw, nopp ba.
Nopp.
Nopp bi.
Nopp. Am na tamit Jordan baa ngi fi.
Waaw.
Bii nii bu ñuy seet dëgg bëgg ñu wanaale ñu turu nit ki, fii lañ koy def. Ci kàttanu suñu borom.
Est-ce que
Yëfi cosaan daal lañ yor, seexu Yàlla bi.
Am na solo lool, mais leket bi ñu gis ko nga layu bi ñu gis nga tegee ko à côté, da nga ko dul jël jëfandikoo si koor gi wala nu mu demee noonu?
Layu bi nag li ci ëpp ci koor gi moom lii laay seete, béjjën bi ak seetu bi. Béjjën bi ak seetu bi daal laay jël lu ci ëpp. Ak leget gi, ndox mi. Moom laay seete. Lu ci ëpp moom laay seete. Ndox daal du ma nax. Ndox mi du ma nax. Boo nekkee fii 10 minutes wooteel ñu wax la lépp. Soo nekkee bitim réew 20 minutes dinaa la wax lépp. Sa tur laa soxla, yow mi nekk bitim réew, ak sa turu yaay ak say at. Boo nekkee Sénégal, sa tur, sa turu yaay. Li may wax chaque jour nag, lii du fen, ki koy wax ay fen. Ku ci mënul li ngay wax demal nga toog, ku ci mënul li ngay def demal nga toog, parce que lii duy caaxaan, borom bagage a ko yor. Te seet ki la ko gën a man sax bu nee jàkk dootul ni waat jàkk. La koy wax ci wetam lay taxaw, te li koy wax ci bopp bi lay taxaw, li koy wax ci bëtam lay taxaw di ko wax.
Est-ce que
Te bu la waxee, seexu Yàlla, bu la waxee danga naan kii fan la ma xamee. Nit ki nag yaa war a gën a xam sa bopp. Liñ lay wax bu dee dëgg xam nga, bu dul dëgg xam nga. Nee naa la seet du fen, ki koy waxay fen.
Mais mës nga seetal nit ki wax ko bam ne la ah tey est-ce que loolu non non loolu amul?
22 ans, 22 ans ñi ngi toog ma laal bant. Bant yi may sange doomu aadama yi ma laal ko. 22 ans ci kartanu suñu borom. May ñaanalaat sama jàmbaar ja, sama papa ja, Sëriñ Seex Say Mbàkke mu sëñ son yi bu démb Tuubaa la ma waroon a fekk, ndax sama dooma nga fa di berneel linje muy sëñ Laat. Ndax sama doom Soxna Gueye moo nekkoon ca kër ga di fa sëy. Kon démb suñu waa kër yépp dem nañ. Man dama amoon lu ma tënk rek, tension bi wàcc 2 fan yi. Looloo tax, waaye ndox mi du fen, tey seet du fen. 22 ans ci ren musuma seetal nit mu ne gisoo ma. Ku ma seetal ba pare di nga ni kan moo la wax samay soxla, looloo am solo.
Mais 22 ans yëpp kenn musu la wax, musoo wax nit ki dara mu ne la non non loolu amul de?
Barki Sëriñ Mbàkke soxna loo.
Macha Allah.
Te maa ngi ñaan suñu borom, koo xam duma la gis duma la seetal.
Dëgg la.
Te damaa jonkan ni koo xam ne naruma laa gis, Yàlla boo ma woo.
Dëgg la.
Kon li ma ñaan suñu borom mi ngi ma koy defal.
Mi ngi la koy nangul.
Yàlla ki gën ci man. Te nga xam ne bu ma ko xoolalee gis ko, gisi mbiram, gisi saraxam, Yàlla yal nag ma ko woon man seexu Yàlla bii nga jël sama benn seex bàyyi ma fi. Yàlla rek a man.
Yàlla rek a man.
Rabu sama waati rek ay dëgg.
Tey loolu am na solo lool, macha Allah. Mais tey bëgg Fall duñ fi ñëw ba ñibbi te dugguñ si li nga xamante ni moom moo xew si réew mi. Rawatina Ousmane Sonko mi nga xamante ni génn na wax wax yu xaw a doy waar. Loolu noo ko jàngatee en tant que sëriñ?
Ni ma ko jàngate mooy dañoo nekk ci réew mi muy li nga xam ne Ousmane Sonko nag ñëpp ko bëgg, parce que man jàppale naa ko, ci ñi ko jàppale ci laa bokk.
Man mii ci laa bokk.
mais nit ki Mi ngoog, mais nit ki nag boo dee ànd ak moom, bu fekkee wax na loo xam ne lii mu wax muy affaire lii fi dugg, li fi dugg Yàlla ndem sib na sax góor jigéen. Yàlla da koo sib, mais nag li ci ginnaaw nag góor borom ñaari tur yi mooy li nga xam ne mooy feebar bi. Feebar bi nga xam mënoo cee mucc.
Mais dana ñëw foofu, maanaam li mu wax ne sécurité Mame Makhtar Jamra, ku nekk xam na ne mag la, waaw.
Mame Matar Gueye Mame Matar Gueye li mu ko wax mag la. Lim ne maa ngi yónnee sécurité ba jóge foofu. Ndax yoroo kayit, Mame Matar Gueye taxaw na ni 2019 dem naa ba ca Aly Ngouille Ndiaye. Sonko nag day sañu càmmeñ di suñu lépp. Ma xamoon ko impôt domaine, xam ko ci dëggu. Sëñ Abdou Mbacke Daaru Musi ma dëkk Ndangu Sàll, sëñ Abdou dëkk fii, may sëtu Lat Joor di sëtu Maam Thierno Birahim muy sëriñam. Mame Matar Gueye mag la. Dèjà mënoon naa bàyyi ñu di ko couvrir, parce que Mame Matar Gueye bi mu ko waxee ba léegi, keroog rek dégg ngeen mu naan am na benn borom 4x4 boo xam tuutee te mu mbëkk ma. Te Mame Matar mag la moo xam ne bu jegewul 80 ans xaw na koo jege. Mame Matar tey bu demee bay kaas ci affaire borom ñaari tur yi, bëgg askanam la, bëgg réew mi, réew mee tax mu di ko kaas.
Te ku nekk xam na ne kaas ko risque la.
Kaas bi risque la. Kon mënoon naa bàyyi ñu kii ko, parce que lu ne mën na cooy fekk nag. Tey nii Sonko waxee lu ne mënoon na ko cee fekk. Te mënoon naa bàyyi ñu jël sécurité am garder ko. Parce que lii dafa am, bu fekkoon ne amul sax nga de waaw, waaye mi ngi ci réew mi. Te li ci bon mooy feebar bi.
Te feebar bi mën nga ci, parce que Sonko këram tey bu ñu bëggee ay doomam bu bëggee watu, mën naa am ca biir kër ga seen tëndoo sa nga fa. Ay soxnaam mën nañ leen a fekk ca biir kër ga, defal leen lañ leen defal, du ko génn. Mais ñun baadoola yi ñooy génn ci biti di dem ci salon yi, di dagg luy wecc mbedd yi, di dem ci coiffeur yi. Kon léegi ñun nan la ñuy muccee? Kon waroon naa bàyyi te xam ni lii dëkk bi fii réewu jullit la, te kilifa diine yu baax dañ fee tëdd. Ku ci mel ni maam borom Touba, maam Alaaji Malick, maam Rawaan Ngom mbokkam la, maam Baye Niass, maam Limaamu Laay, maam Amari Ndak Cenaba, maam Bukunta Njaasaan, Seex Ahmed Tidiane Serif. Kon dëkk bi réewum jullit la. Yàlla sib góor jigéen ni fu mu joggi sax bu fa joggi. Suñu borom nag góor jigéen tukkal na ci àddina. Waaye ñun dañu woon Seydina Muhammad sa njaboot gi naa leen jéggal ba ñu yegg si ci man. Kon est-ce que Yàlla lii la ruse Seydina Muhammad ba tax li? Waaye dëkk bi yëngu na. Lii fi ne nag muy feebar bi ci ginnaaw. Feebar bi xamoo mucc naa ci, xamoo muccoo ci, yow mënoo cee mucc, keneen mënu cee mucc.
Danañ ci ñëw, danañ ci ñëw insha Allahu rabbi. Mais est-ce que foogoon ne Sonko li tax mu wax loolu, est-ce que jàppoon ne dafa bëgg ñu génnee liste bi wala lan la? Lan moo tax mu waxee noonu?
Moom liste bi kee ne woon na jox na ko Aly Ngouille Ndiaye. Moom génne na argument bu rafet sax ba ñëpp rafetlu ko. Mais lii mu wax ci affaire kii borom ñaari tur yi, bu ko waxee nii, kon bis bu ñu toogee ba nëpp nëppal ko, te gis nga dëkk bii dañ cee war a wax.
Est-ce que da ngaa jàpp ne Sonko day nëpp nëppal tamit, mère Bëgg Fall?
Nëpp nëppal, mais Mame Matar Gueye mii, Mame Matar Gueye ni mu ko ni ña la yoroon sa sécurité nañ dem. Loolu mënoon naa ñàkk. Mame Matar Gueye mag la. Sonko papaam la, da ko war a couvrir sax. Ndax Mame Matar Gueye jàmm la yéene réew
Mais loolu Sonko wax tamit, est-ce que tamit amul fu mu ko teg?
Amul fu mu ko teg. Sonko moom mi ngi xalaat rek ni parce que li mu wax nee na nit da nga koy suturaal parce que ñii seeni doom. Mais ñoom est-ce que bëggati nañ sutura? Ki am jabar waroo woon a sóoraale sa njaboot, waroo woon a sóoraale say mbokk, nga ñàkk jom def li nga def ba li la dal dal la. Rusoo sa jabar, ñenn ñi wàcc seeni jabar. Léegi jabar yi ñu wàcc ñan la ñu dajeel? Jabar yi ñu wàcc ñan la ñu séqal? Ñi doon doxaan ñan la ñu séqal? Est-ce que mbir mi kenn mën na cee mucc? Ku ci mucc am na ci ñoo xam ne taxawuñu, laalewuñu, mais mënuñu cee mucc.
Mais tamit jàppoon ne coow li tamit day dem ba gàllankoor réewu Sénégal, parce que tey foo tourné waxtaanu borom ñaari tur yi la ñuy wax. Est-ce que tamit foogoon ne looloo tax Sonko tey waxee nii mu waxee?
Lu bon.
Parce que bëgg lu wax ji affaire bi gaaw jeex.
Non.
Parce que lii ku nekk xam na ne fi mu nii Sénégal wax ji lépp borom ñaari tur yi la.
Lu bon li ne ci dëkk bi sax moo tax dëkk bi ni mu war a doxe dëgg dara doxul. Ren kuñ fi joxul suukaru koor bul wax, parce que dëkk bi ci boppam sax même bu dul loolu dafa dëgër.
Lan moo ko
Dafa dëgër. Lan moo ko dëgër? Lu bon moo baaxul ci réew.
Dëgg la.
Borom ñaari tur baaxul ci réew. Loo xam ne Yàlla da koo sib, Alxuraan sib ko, Seydina Mohamed sib ko, mu taaloon réew dëpp réew. Kon loo xam dañ koo sib la, kon baaxul ci réew. Mën naa tëji bunt.
Kon yow fan nga doon xaar état?
Man naa État fi ma leen doon xaar, man naa wax ne ah waaye Mame Matar Gueye na bàyyi nañ ne ah sécurité am de nañ ko bàyyi parce que moom mag la ñu kii, parce que Mame Matar Gueye dafa génn avant ne am na 4x4 boo xam dama doon bëgg a mbëkk.
tey si biir fan nga leen doon xaar?
Kon ñooñu xooluñu fi Mame Matar Gueye toll, xooluñu dëgg gi ñuy wax. Lu bon moo baaxul ci réew, lu bon moo baaxul ci réew. Sonko dëgg la day sàmm doomi ñi, parce que keroog ñi ngi naan doomi Djiby Dramé dafa génn ñu di ko ñaawal. Xam naa loolu fa mu waxee foofu ci la, waaye wax bi tey dafa waroon a gën a couvrir ba pare war a wax ci ñoom ni ñii nañ leen teg fi ñu leen war a teg, nañ leen boole ñu nekk fa, parce que lii dafa baaxul ci réew.
Foofu nga doon xaar Sonko.
Baaxul ci réew. Am na nag ñoo xam ni dañuy wax néga nii, am na ñoo xam ne dañuy génn nii réseaux sociaux yi, xam naa wax jee bari, ñii waxe ne, ñii waxe ne, ñii waxe ne, journaliste yi yemuñu ci kenn, ku nekk yaa ngi wax sa wax.
Foofu nga doon xaar Sonko.
Mais nag nañu sécuriser Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye mag la.
D'abord.
Man dama koo xam avant parce que foire bii la nekkoon. Doon ku baaxoon, ku dëgg woon
Parce que ku nekk xam na ne li muy xeex dansé la si moom.
Ah, li muy xeex danse la ta mag la.
Te mag la.
Danse la ta mag la. Parce que nee na keroog benn 4x4 da ko doon bëgg a bëgg.
Dëgg la.
Kon tey bi ñu demee ba ñu taxaw di ko sécuriser, nga ëlbatiku ni maa ni sécuriser ba nañ fa jóge, parce que kii yu jàmbur yi, doomi jàmbur yeeg yooyu nañ sóoraale xale yi. Kaas nga lu am njariñ.
Wax nga lu am njariñ, lancé nga message bu am njariñ ci université bi. Lancé nga lu am njariñ ci xale yi dem ci affaire match Maroc bi. Nga ne di nga jàppale seeni mbokk, loolu ñëpp a ci kontaan. Te rafetlu nañ ko. Mais lii tamit dafa baaxul ci Sénégal, parce que am na ci ñoo xam ne ñoo bett.
Est-ce que tamit Sonko tamit du nit kese? Parce que Sonko boo waxee côté bu baax, wax beneen côté boo xamante ni naka su dul noonu la. Est-ce que tamit du doomu aadama kese rek tamit?
Waaw, doomu aadama kese la, waaye nag nañu sécuriser Mame Matar Gueye, man foofu laay waxee.
Dëgg la.
Mame Matar Gueye daal laa bëgg ñu gën koo protéger. Ñu jàppale ko, protéger ko, parce que du xale, mag la. Te mi ngi ci xeex bi, te xeex moo ko fi njëkk a wax, te yàgg naa wax ni yóbbu woon na liste bi ci ñi fi njëkkoon a nekk.
Dëgg la.
Pourquoi? Am na ci koo xam ne coowam déggoon nañ ko 2019, ñu bàyyi. Pourtant mi ngi nii, suñu borom moo ni lu taa xam daa yàggul.
Daa yàggul.
Te looy bañ dee fekk la ci, bu ko def.
Ko def.
Looy bañ gàcce fekk la ci, bu ko def. Mënoo ñu jekki-jekki ngay dawal yenn oto yi, di def yenn yi, di yor yenn yi. Gor ñi nekk ci dëkk bi, xale yi nañu gore, nañu gore te bañ a jaay seeni ngor. Xale yu ndaw yàq seen bopp, nekk ay góor jigéen moo dul dëgg, nekk ay lesbienne moo dul dëgg. Sénégal fii réewu jullit la, du dëgg, du yoon. Ay xale yu ndaw yàq seen bopp, amoo doom, amoo jabar, ñu di la tudd ci yenn yi moo rafetul.
Billaay.
Xaalis nga di leen gis ñuy dawal yenn oto yor xaalis. Ku xaalis ki ko jaaxal mooy ki am ngor te am jom, koo ko jaaxal xaalis. Gor rek a jaaxal xaalis.
Dëgg la de, waxtaan bi am na solo, waaye li ñu mayoon ci temps jeex na tàkk. Looy tàggatoo?
Di xanaa di ñaanaat ci réew mi jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla musal ñi nga xam ne bokkuñu ci, waaye doy na waar. Di waxaat nag nañu xool coiffeur yi, nañ bàyyi dagg wey yi ci mbedd mi, ndax dara wóoru ci, l'heure est grave, dëkk bi doy na waar. Di wax nag ni lii buñ ci taxawul jigéen ñi dinañu lamb.
Dëkk bi doy na
Da nga dugal jigéen ñi dinañ lamb de. Buñ ci taxawul jigéen
Seexu Yàlla baa ngi ma nga ca Ouest Foire. Numéro téléphone am 77 797 22 70 wala 78 388 38 13. Am na WhatsApp de. Dama ni yéen ñi nga
Jigéen ñi, wax dëgg neex Yàlla, dañoo war a am góor Yàlla yoo xamante ni yu leen mën a téye la, góor Yàlla yoo xamante ni yu leen war a fonk la, yu leen war a teral. Te maanaam lii bu continuer rek, góor Yàlla yi moom kenn dootu ko gis. Kon nag yàlla na Yàlla def jàmm suñu réew yi di Sénégal, ndax amuñu lu dul Sénégal. Di siyaar sama xarit, sama papa, sama lépp, Maam Góor Jasaaka, baaxkat bi. Maa ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal tawféex, di ko siyaar si koor gi. Sama waa ji, loo wax si moom, Maam Góor Jasaaka?
Maam Góor sama càmmeñ la, da daan dem sama kër papa, di ko baax, kër Mondoy Sall, doon ko baax nag, di koo xamit taalibe la, Baay Fall la.
Waaw.
Barki Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Taalibe la, Baay Fall la, ku bëgg Seex Ibra Fall.
Dëgg la de.
Doon ko baax, doon ko am jom nag, bokk nag ci musicien yu njëkk yi.
ku am Personnalité.
Di ko am personnalité, di ko am fulla, di ko am fayda. Xam naa kooku, xam na bu baax.
Waaw, maa ngi koy siyaar bu baax.
Xam na ma de.
En tout cas moom ak Talla Jasaaka ñooy clan, mais man Talla maa ngi sa Maam Góor. Dëgg neexul Talla, yow jàllal rek, man maa ngi si Maam Góor. Maam Góor, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la siyaar, di la bëggee, di la kontaanee bu baax a baax a baax, di siyaar ñëpp, di kontaanee ñëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.